9h09 mooy doog a jot, ngeen xëy ca fajar ba tey àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex, week-end bu neex. Yéen ñi nekk bitim réew, France par exemple, yéen a ngi ci férié, xam naa ne yéen a ngi noppalu, xëy rek àndandoo ak ñun. Ñu ngi nuyu yaay Younes ak Papa Lune Feuz Galsen, sama rakk jooju mu ngi xëy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Fàttewuñu xarit yëpp, ah ñoom petit papa ñu ngi Rouen, ah Marème Ndiaye tamit ñu ngi koy nuyu bu baax ak xarit yooyu nekk ca France.
Sa wax ji yemul de, am na loo ci jublu.
Déedéet, yàlla tere, yàlla tere bay damay nuyoo rek, waaye comme yenn saa yi ma bëgg a nuyu ñëpp, xam nga damay xaw a maasaale rek. Di nuyu itam Badara moom mu ngi nekk Grèce. Alors mu ngi souhaiter joyeux anniversaire Mbayang Anne ak joyeux anniversaire Ami Collé. Ami Collé moom mi ngi nekk Liberté 5. Et puis fàttewuñu Mimi bu Elancourt. Ah, c'est l'ami de quelqu'un.
C'est mon acolyte.
Voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom mu ngi nekk Elancourt. Alors Bessel, carnet de voyage, tey dañuy dem Marlodj.
Marloj lañ jëm, Pape Cheikh, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, li ñuy def rek mooy ñu daal di dem Marloj, xool lan moo fa am la ak lan moo tax tamit dëkk boobu mu jiitu ci mar yëpp, lu tax tamit turu Marloj bi fan la jógee, Pape Cheikh.
Ayca.
Nee na fi mag yi ñëwee fii.
Laalay taawina ta way marra.
Dañu ne nañu dem ci mar bi, moo indi turu Marloj.
Ana mag yi, ana nit yi. Mu ngi fale di létt.
Mar boo leen koy déggee maanaam mooy léttu. Ñu laaj leen ana, ñu ne ñu ngi fële di léttu.
Ñu see Marloj.
Moo tax ñu tuddee ko kon Marloj, turu Marloj fa la jógee.
Marloj nag.
Nee na Marloj nag.
Marloj fa nekk.
Nee na Marloj bii.
Dafa cosaan fa na andoona yee.
Nee na dafa nekk cosaan boo xam ne ni.
Ni maak we ngatna Gaabu.
Nee na bi mag yi jógee Gaabu.
Di jàll si a njotid ne.
Nee na bi ñu ñëwee jàll si fii.
Sangomar a yetu njot.
Fa Sangomar la ñu jóge.
Sangomar. Ñëw Jaxaanoor.
Ñëw Jaxanoor.
Ñëw Mbiisel.
Ñëw Mbiisel.
Mbiisel. Dëkk bi ñu xam Mbiisel.
Nee na dëkk bi ñu wax Mbiisel.
Masawali.
Maysa Waali.
Ak Sunkari.
Ak Sunkari.
Ñoo ànd si.
Ñoo ànd si.
Jàll si fii.
Nee na jàll si fii ci dëkk bi Marloj.
Jaxaanoor.
Nee na Jaxanoor.
Mbiisel.
Mbiisel.
Marloj.
Marloj.
Mag yi foofu la ñu jaar.
Nee na mag yooyu foofu la ñu jaar.
Ñu ko ko nga si
Nee na ci lañu soog a.
Ñu na ndeefu.
Ne fii la ñu aw soog a jàll dem.
Kon mar.
Kon nee na mar.
Caate ke ndefna meke fop.
Nee na dëkk yi wër mar yëpp.
Saate fe na aduna refe meen.
Nee na li am ci mar yëpp amul feneen ci beneen dëkk.
Fa aduna.
Nee na bii moom moo jiitu. Dëkk bi maanaam ñan ñoo fi nekk ay buur wala ñan ñoo fi falu fii ci dëkk bi, waaw.
Borom dëkk.
Waaw.
Waaw, amoon na borom dëkk.
Kan la woon?
Fata Fata.
Fata Fata. Nee na kii moom moo ko mag, waaye xam na ci ay maamam yu bari yoo xam ne ñoom ñoo nekkoon jaraafu dëkk bi.
Kon wiin we a mbokat tega fokatoor a njang o ñuxur den oxe de yakar fule coono ten reɗ'u o taanum ye maak we mbokatoorna a yakat ne a wa saq ñuxur saate fane a jega pas-pas de mbokat cooxin o ñuxrole bo o maad a gar'anga meeke na layka fo ten.
Ok, nee na kii ay maamam dañ ko wóolu woon, am fuñ ko tegoon, mu amoon pas-pas nag, moo tax ñu jëloon ko joxoon ko dëkk bi. Ba tey nag ki nga xamante ne moom mooy sëtam tamit noonu lañ ko wóoloo, am pas-pas bi nag moo tax tey ñu daal di jël dëkk bi dénk ko ko, mu daal di nekk chef de village.
Voilà.
Bërëb bi ñu nekk moom mooy ban bërëb ci Marloj, lan lay représenté ci Marloj?
Bi mooy bërëb bi mooy Ndut Njul.
Ndut Njul.
Waaw, Ndut Njul, waaw.
Oui.
C'est-à-dire Ndut Njul.
Mooy ay njulli.
Njulli, waaw, c'est ça en principe, waaw, c'est ça, waaw, en principe. Bon, bu njëkk, avant dëkk bi di màgg nii, bon, bi bërëb bi, bon, dañ fi doon defee ay lël. Bon, ñu bëri, bon, par exemple dëkk yi avant suñu génération, bon, peut-être génération yu bëri fii lañ doon defee ay lël daal. Mais dëkk bi daal dem ba màgg, après affaire yi ñu excentré ko.
Yóbbu ko feneen.
Waaw, yóbbu ko feneen.
Fii dafa am lu muy représenté ci Marloj.
Waaw, am na lu muy représenté, waaw.
Nan lañ doon defee lël yi bu njëkk ba fii?
Bu ñu xoolee, bon, par exemple bu demee ba majeur war a lelu, après bon dañ lay xarafal, bon, peut-être nga dem dugg si lel. Par exemple lu taxoon ñu doon wax ay lël, parce que bon foofu dañ lay jàngal comme boo génnee bala boo nekkee góor, bon, peut-être yow ni nga war a dundee, bon, am comportement boo xam ne moom nga war a téye ak yu bëri yoo xam ne bon yu Ñu ngi si suuf, war nga ko xam daal.
Mais si garab bi fii ngeen doon fanaan wala dafa am loo leen doon def ci garab bi?
Waaw, mais parce que lël bañ ne xam nga bu dee lël fii nii, man bu ma xamee lël, ñun ba ñu leloo fii nii dañ defoon semaine si àll bi, da ngay fanaan foofu ba semaine.
Mais fii àll la woon, kër yi jegewul woon.
Non, instant dëkk bi tollagul fii nii ba yem fii nii quoi, parce que fii bon daa génnoon bon bërëb bu ñuy defee lël, bon peut-être day génn si dëkk bi quoi. Te bon bu njëkk, waaw, bu njëkk instant dëkk bi toll woon nii, mais
Est-ce que ba léegi ñu ngi fiy def ay lël?
Non, actuellement defatuñu fi lël parce que fii si biir dëkk bi la, gis nga école baa ngi nii, boo fii mën fi def lël daal.
Ok.
Tey de sama jaam yi dëkkee Mar Lodj xam naa ni kontaan nañu ndax seen dëkk la ñu dem ah.
Effectivement Pape Cheikh, boo déggee mar, mar maanaam mooy létt ci séeréer. Mar lojle, lojle boo ko déggee maanaam comme ni ñu ko waxee rek si histoire bi mooy que ne dañu jógee gaa bu ñëw ba, damay bañ a guddal, ñu gàttal ko rek tënk ko. Ñu ñëw na fi nga xamante ne moom mooy Mbissel. Mbissel nag mu ngi nekk ci yoonu Fimela, diggante Diofior ak foofu di Fimela. Kon nag ñu ñëw ba foofu nag ñuy xool daal di jàpp nag gaal gi dem ba yegg nag dëkk boobu nga xamante ne moom mooy Marloj. Ñu xool xool xool, ñu ne waa ana waa dëkk bi, gisuñu kenn. Ñu ne fii de ay jigéen ñooy jóge ci beneen dëkk ñëw fi. Kooku mu ne leen aha Mar loj naa, aha mara maaga, maanaam ñu ngi ca wetu tefes ba di léttu foofu. Jigéen ñi maanaam bu ñu doon léttu bu njëkk ba, dañ doon dem ba ci tefes ba pour bañ góor ñi nga xamante ne nekkuñu seeni jëkkër ñu bañ a gis seeni bopp. Dañ doon dem ba ca tefes ba dem toog foofu léttu soog a ñibbi nag seeni dëkk. Bu ñu ñëwee nag loolu moo tax dëkk boobu ñu tuddee ko Marloj. Nee nañu ci iilu Saalum yi moom moo jiitu ci iil yëpp. Moo tax nag ñu tuddee ko Marloj. Moom la ñu doon wax sànq ci histoire boobu. Loolu moom mooy indi turu Marloj bi. Bu ñu xoolee tamit garab boobu nga xamante ne sànq gis nañ ne ñu nekk foofu, garab boobu dafa nekk ñaari garab yoo xam ne garab yi nii la ñu defoon, dañu croisanté woon. Waa ñaari garab yi li tax nag ñu taamu ko, dañu croisanté woon ñaari garab yi nii. Bàyyi ba waaye.
D'accord, dañu croisanté woon.
Voilà, si li ñu wax nee nañu nag dafa nekkoon garab boo xam ne Maysa Waly bu mu fa ñëwee dafa toogoon. Maanaam def fa yem fay def. Ñu dem na ba ci biir bi ñu sancee dëkk ba, bu ñuy def seeni lël, mooy lëlu séeréer yi. Dañu dem nag ci garab bi, maanaam jàngal leen ñaari garab yooyu ni ñu seen melokaan, mooy que ne nit noonu nga war a mel ak sa moromu nit.
Dëgg la.
Waaw, lëkkaloo bi, juboo bi, ànd doon benn, ndaxte garab yooyu nit mënut a ko séparer. Munoo ko ñëw xar ci digg bi, ñaari yëpp ay séparé wu. Moo tax ne ñu doon organiser foofu lël yi won.
C'est la vérité.
Pour juste jàngal xale yi surtout.
Mu ngi noonu won ne nit ñi na nga jàppee sa bopp noonu nga war a jàppee sa morom, la nga yéene sa bopp noonu nga war a yéene sa morom, li nga bëggal sa bopp loolu nga war a bëggal sa morom. Moo taxoon ñu doon organiser foofu lël yi. Loolu moom moo tax nag bërëb boobu dafa nekk bërëb boo xam ne dañ ko fonk lool. Ñuy dem nag dëkk bi di gën a yaatu, di gën a yaatu, ba tey nag mënatuñ fa def lël, waaye xale bu fa juddu buñ la lëlee ba pare di nga ñëwaat ba ci bant bi, ci garab bi, ñu expliquer la li nga xamante ne njëriñu garab boobu. Tey Pape Cheikh, lii lañ leen jëlali woon dëkk bi nga xamante ne moom mooy Marloj.
Li ci am solo mooy bëri na ci ay yeneen dëkk séeréer yoo xamante ni mar la commencé, Mar Lodj am na, mar xaw ma.
Mooy comme ni ma la wax, incha allah rabbi dañuy topp mar yi. Mar Lodj moom la ñu njëkkee, dinañ ñëw ci mar Fafako, mar Wenje.
Mar e.
Mar Fafako, Mar Lodj Le Mberu Sarr.
Mar Fafako foofu. Voilà, am na fay mbokk, waaw.
Mu ngi noonu nag, Mberu Sarr am na fay mbokk, mu nekk tamit dëkk boo xam ne dëkk
Non, nee na amu fay mbokk, jëkkëram moo fa am ay mbokk. Mel ni bokk ak sa jëkkër.
Ah, moom kay fa la bokk, ndaxte sax moo ñu ay gorom ñoo ñu dalaloon.
Alwaan maram alwaan.
Est-ce que xam nga nag Pape Cheikh, bu ñu ñëwee ci dëkk ñoom Mberu Sarr, gan am na foo xam ne du fa dugg, boo déggul séeréer doo dem bërëb boobu.
Mberu dëgg la.
Laaj ko moom xam na si
Voilà, Mbéro ngi ci ginnaaw mooy réalisé moom maa wax. Jërëjëf Bessel ci carnet de voyage comme chaque vendredi. Pour ñi xam dëkk yooyu dañuy fier ci di ko gis ci télé bi, waaye pour ñi ko xamul itam defe naa dañu fay jaaree rek am xam-xam. Et dégg naa nag am na ay borom xam-xam yu fa nekk, ay sëriñ yu baax.
Mar Lodj sax
moom il faut mu horaire fa benn dimanche.
Boo déggee ci biir reportage bi, sëñ bi sax mu ngi koy wax, mu ngi naan Mar Lodj li fi nekk. Mar Lodj, boo waxee Mar Lodj rek, séeréer ke a ngandane ke andoona re ten Mar Lodj, ndaxte ka ref saate fe andoona yee a maya xam-xam torop.
Waa kay, kon joko njal, il faut mu xëy fa benn dimanche.
Pape Cheikh, dama ci af rek ñaari jàngat yu ma ci jàngat.
Ayca.
Ci lëkkaloo bi.
Juboo.
Juboo. Ci garab googu comme dëgg-dëgg objet rek bu xam ne yàlla moo ko def.
Ñoo mën ne lëkkaloo ba pour ànd bokk ndey bokk baay. Rawatina ay nit yoo xam dañ ne jon tey dox. Te Baye Cheikh, nit koo xam ne ki lee mën nga dëgmal di ko fital te tubaarkàlla da ngay jeexal sa doo mënaloo ko dara. Li yàlla natt ci moom lu mu yàgg-yàgg lool loolu day xew. Sonal sa bopp la. Moo tax dara rek mu am solo. Mais nag mu tudd Maysa Waly Jonn.
Kuy kooku Mbay?
Maysa Waly tudd woon Maysa Waly, Maysa Waly tuddoon, mais Maane la santoon.
Ah, Maysa Waly Jonn Maane.
Waaye yàgg ba mu yàgg ca pays ba.
Ah.
Yàgg fa lool, jiite leen at yu baree bari. Waaye bu ñu koy waaye ana Maysa, ñu ne waaye ma nga fa ne jonn rek. Moo waral jonn gi. Loolu rek laa ci doon wax Baye Cheikh.
Ay Baye yàgg fi waaye ah. Téléphone bee ko seede, am na kuy fëgg, ñu jël ko teral ko ndax yu baax yaa ngi yéen la ñu ko tegal. Mbacke wala Serigne Mbacke Diop suñu xarit mu ngi nii toog. Ñu ngi waaj a wax nag ci bis boo xamante ni xasaayit la ñu ko jagleel. Journée xasaayit nag ba mu nekkee projet ci moom daanaka yàgg na ba mu nekk tout tànk ba tey. Événement boobu nag ñu ngi ciy ñëw léegi, ku mel ni Cheikh Diop Mbaye ak ñoom Serigne Akassa Samb ñoo nar a woy bis boobulee. Léegi ñu wax ci, mais en attendant ñu xool ku nekk ci téléphone bi. Allo allo allo.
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 Allo allo.
Kooku?
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Baye Cheikh.
Kooku?
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Delloo siyaar.
Ñu ngi rafetlu bis bi.
Dégguñu la bu baax de.
Ñu ngi rafetlu bëccëg gi.
Jërëjëf.
Waaw, di leen ziar bu baax a baax.
Di ma wax noo tudd de bu soobee yàlla.
Waaw, Ibrahima Diallo.
Nee naa la ñetti yoon kooku.
Ibrahima Diallo.
Ibrahima Diallo, yow foo dëkkee Ibrahima Diallo?
Grand Yoff la.
Naka waa Grand Yoff?
Ñëpp ngi leen di sant.
Mbaa jàmm ngeen xëyee tey?
Alhamdulilah.
Ibrahima Diallo dëkk Grand Yoff.
Grand Yoff waaw.
Xanaa ma bañ la téye rek jox la sa wàll ci ñi séddale.
Waaw, jërëjëf.
Waa kay, yeewu leen may na la 25 000.
Jërëjëf waay.
Bul raccrocher comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw.
D'accord, merci.
Jërëjëf Ibrahima Diallo, ñu ngi ciy profité di gërëm bu baax Post One mi ñu àndal. Post One nag mën ngeen a profité ci baaxam bu dee da ngeen di yónnee xaalis 200 francs ngeen di fay te cherul. Et la ca am solo nag mooy Post One mën ngeen ko fekk ci bépp bureau de poste, mais tamit ci bépp bërëb boo xamante ni dañu fay yónnee wala ñu fay jotee xaalis. Am na itam beneen portail boo xamante ni Orange moo ko jagleel ay clientam muy dièse 111 dièse. Alors bu fekkee bëgg ngeen a découvrir service futé yu Orange, mën ngeen def ci seen téléphone portable dièse 111 dièse. Bu ko defee bëri na ci ay avantage yu am solo ci service futé yu Orange. Ba noppi itam am na différenciation yu am ci opérateur yi. Alors mën ngeen par exemple ci dièse 111 dièse gis service fayal ma, dalal woy ma ak yeneen i mbir yoo xamante ni Orange moo ko jagleel ay clientam. Alors am na solo, ñu ngi leen di ñaan rek ku ci xëyati wala foo toll nga yër di bës ak sa téléphone portable dièse 111 dièse pour nga mën a découvrir service futé yu Orange. Ñu xoolaat beneen téléspectateur ci téléphone bi, teral ko. Allo allo allo.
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 Allo waaw.
Waaw kay, nay gaaw te ngeen di yokk baat yi ñuy dégg. Kooku?
Cheikh, man la Ousmane.
Yow la Ousmane ban?
Ousmane Dieng.
Ousmane Dieng, Ousmane Dieng foo dëkkee?
Maa nga Touba, dëkk ba Touba.
Fan ci Touba nga dëkkee Ousmane?
Soura.
Ah?
Soura, Touba Soura.
D'accord, fan ci Touba?
Touba Soura, Soura.
Ah, Sourang, d'accord. Sourang xanaa Sourang Sourang yee tax ñu tuddee ko Touba Sourang. El Hadj, war nga caa xam dara de, ndax Bamba ak Modou ak Youssou dey wax dëgg yàlla ni nga leen fonkeek seeni njaboot.
Souran nag jaadu na Touba.
Ah.
Koo xam ne kii bi noo discuter plan jumaa ji yaa ko jëli.
Waaw.
Kooku bu la tuddee pay ca Touba. Doo fa jommi.
Fu mu jëlee plan jumaa ji mbay?
Ah, xanaa tugal.
Ah.
Mais nag tugal boobu tuddul tugal.
Nu mu tudd?
Géej lañ ko daan wooyee.
Ah. Waaw. Kon tugal mooy France defe naa.
Paris, waaw.
Fa la jëlee plan jumaa ji.
Waaw, mooy
Kon suñu jumaa ji plan bi France la jógee.
Non, Paris la jógee.
Ak riis.
Ah lool. Foofu tam nag dëgg dafa léegi fa lañ ko exilé woon. Ci exil bu rëy boobu la. Looloo waral mu dellu fa.
Alors nga ni yaa ngi dëkkee Touba Soura.
Maa ngi dëkk Touba Soura.
Waa kay, yow de dañ lay teral rapidement ndax xam naa ni yaa ngi waajal kasu rajab bi.
Maa la wax loolu, maa ngi waajal.
Waa kay, 5000 ngoog, bul raccroché, ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi. Jumaa jooju sax foo ko déggee rek sa xel dem nag ci ki ñuy waaj a màggal bisam di Serigne Fallou. Ah, defe naa kasu rajab bi nag àddina nga koy préparé. El Hadj.
Kenn du moom. Baye Cheikh.
Allo.
Maam Fallou.
Allo Pape Cheikh.
Kooku dëgg-dëgg ñi naan dëgg-dëgg neew ma sama ginnaaw de wóorul de, waaye daal képp koo xam ne tuddi nañ ko dana la jox mbootu moom.
Déggal loolu.
Kooku daal mooy Maam Fallou mu baax moomu la. Te Baye Cheikh, Soo bëggee gis koo xam ne kile ci ayam, lu mbir rëy rëy rëy, teg na problème bi koy résoudre. Kooku mooy Maam Fallou. Moo tax bi sëñ Abdoulaye ñëwee ne ah Maam Fallou dem na de, man nag duma wàcc raay bi sama.
Ci Serigne Fallou.
Ci Sëriñ Fallou kenn du moom.
Kon ñu ngi ndokkeel sunu xarit yëpp ci bis beeg waajtaayu màggalu Kazu Rajab boobule. Daañu àndandoo sax léegi nii ak njaboot sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq, nga xam ne ni doom la ci Alaaji Fallou. Moom sëñ Fallou dégg naa da ko yebaloon Ndindi. Ko demaloon ma Ndindi nga gindil ma leen.
Maa ngi lay wax, maa ngi lay wax dara Baye Cheikh. Sëñ Fallou moom la waajuram waxoon ne saa yoo leen ko gisee ne ko jàkk karaw gu ñuul gi jaxasoo gu weex gi, soo leen amee soxla diis leen ko, su ko waxee rek mu faju. Kooku mooy Cheikh Abdou Karim Makarim wax
Man yenn saa yi ma jàkkaarloog nataalu Serigne Fall bi reewoon tubee sama ko joxalee damay mer de Serigne Fall yooyu laa koy def léegi léegi damay reewantu rek.
la yi ah boo ko loo man na kanamam man gannaawam koo koy Fallou Galas.
Yooyu daal laa koy def léegi. Serigne Fall ba ma ko joxalee après man damay mer de. Ci saa si mu faj ko.
Billaay.
Donc dinañ ñëw ak ki nga xamante ni moo di Alioune Badara Ndiaye ci événement bi nga xamante ni moo ngi koy waajal. Mado, comme ni nga ñu ko diggee bien-être tey dañuy waxtaanee art boo xamante ni wala culture boo xamante ni ci chinois yi la jógee.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, ndax yàgg naa dégg ñu naan consultation ku fa jóg di dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di spécialiste ORL yi, maanaam ay fattu fattu nopp moo tax ba tax na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay chinois, ñoom itamit indi nañ ay maanaam jumtukaay, ah tonton, noonu nañ koy waxee, yoo xamante ne daal dafay dindi li nga xamante ne moom moo di ay fattu nopp ak wala yenn xeet yooyu. Waaye li ñuy def rek dem xooli élément bi, bu ñu ñëwee nag ñu gën leen expliquer seen pratique boobu ñu xewal lan moo ko tax a jóg.
Après ci ay télé la ñu koy gis chinois yi di ko def. La dernière fois wan nga ñu massage yeeg seen xeetu baax baax yooyu ñuy def ci yaramu nit, mais tey ci nopp ak seen culture rek ni mu nekkee ci seen aada, et dégg naa dafay assurer bien-être nit ki.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, xanaa ñu expliquer leen li nga xamante ne moom ngeen gis ñu dugal ko ci nopp patient boobu taal ko. Donc amaana loolu daal Pape Cheikh benn bougie la boo xamante ne bougie bi li koy ëmb yëpp këyit la, mais ci biir dafa am benn cire boo xamante ne ñu ngi ko tuddee cire D'abeille.
Et que ñoom ñu koy def rek ñoo xam.
Voilà, effectivement. Donc dañ koy jël, ñu dugal ko ci conduit auditif bi, taal ko, parce que li muy def noonu, parce que dañuy naan que dafa am njëriñ boo xamante ne daf ci am, maanaam tàngoor bi nga xamante ne moom lay dégager. Donc dafay permettre di fexe sa nopp bi nga xamante ne dafa fattoon dafay féex. Donc chaleur boobu bi bougie bi di dégager, li ci gën a baax aussi, nee nañ ko dafay stimuler li nga xamante ne moom moo di circulation lymphatique. Voilà, defe naa circulation lymphatique moom nañ ko waxee, maanaam ay moyens la yoo xamante ne daal day fattar ñi, maanaam lépp loo xamante ne dafa bouché et tout. Donc ñoom ci seen xeet la, ça fait partie de ay vertus spirituelles yu bokk ci ñoom, ba xam na ñoom ñoo ko xam niñ koy defee. Ba pare nee nañ am na ay mbiru ay baax baax yu bare yoo xamante ne daal am na ci. Ba tax na boo demee ci ñoom Effectivement, donc looloo am léegi, parce que léegi la médecine traditionnelle chinoise dafa commencé am place fii ci Sénégal.
amul Sénégal quoi.
Moo taxoon ba passé indi loolu nag, voilà.
Dañ fee bëri nag ñoom Fi bëgg a bëri nag.
Effectivement, yemuñu dong ci jaay, am na ñenn ñoo xamante ne ci seen façon tradition di ñuy fajee, ñoom tamit indi nañ ko ba mu commencé bare. Mais daal lu mu ci muni doon rek, booy dem tamit laaj nañu quand même ñu demander à ce que ñu rapproché wu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa spécialiste ORL, comme nopp dafa xaw a délicat, ba tax na ñoom dinañ xam. Mais par contre, une étude avait dit que ñoom dégle wuñ ko, waaye ku ci nekk tamit ci sa aada ak sa cosaan yaa xam li ngay def nit ki ba nga xamante ne dina ci jox, voilà, bien-être. Donc biñ ko gisee mu doon kumpa ci ñun, mu jaaxal ñu ne anama ñu bokk ko ak ñi nga xamante ne moom moo di mbokku téléspectateurs yi. Donc tey daal, Pape Cheikh, li nañ la indi woon, mais daal ci tënk daal, képp koo xamante ne daal da nga ci bëgg dem, bu la neexee, mais toujours aussi se rapprocher des spécialistes, parce que spécialiste moom moo mun a wax nit ki naka ak naka nañu war a defee lu ne mel.
Voilà.
Ñoom itamit ay spécialistes nañ ci li ñuy yëngu.
Voilà, donc loolu découverte la ak médecine chinoise boobule jëm ci wàllu nopp ak bien-être. Merci Mado pour li nga ñu xamale. Defe naa am na solo. 9h30 mooy doog a jot, ñu waxtaanee bëccëg bi nga xamee ni ñoo ngi ko jagleel xasaayid ak Serigne Mbacke Diop. Mbacke, ñu ngi lay nuyu, kontaan ci sa teewaay tey ci plateau bi. Ñu ngi jëm nag ci événement bu am solo.
Waaw Pape Cheikh, maa ngi lay fay, du nuyu képp koo xamante ne yaa ngi seetaan télé bi, rawatina ñii toog ci plateau bi. Maa ngi leen di ziyaare tey, ñaan ci réew mi jàmm. Di ziyaare Serigne Sidil Mokhtar Mbacke mi fi toogal Cheikhul Khadim.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Di nuyu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Comme noonu nga ko waxee rek, noonu la demee ci journée xasaayit boobu nga xamante ni moom la ñu def fële ci Sorano. Woo fa nag képp koo xamante ni jullit nga, kuy wax ashadu an laa ilaha illallah rek, woo nan la fa.
Lu tax ngeen def ko journée xasaayid?
Waaw, journée xasaayit peut-être mooy sama neuvième édition. Waaye maa ngi koy door a indi fii Sorano. Olof nag danaan ku yokkul yaa wàññi. Te mbiri Serigne Touba, comme ni nga koy waxee rek, amul tànki ginnaaw.
Aslëf sax boo ko yokkul doo ko wàññi ci ay mbiram.
Tànki kanam la. Ndax ba may tuut tànk ba tey damay woote di def journée xasaayit ca fa ma dëkk, muy Sicap Mbao, Tëli Mam Jaara. Ñuy dem di dem di dem ba sama borom defal nu ñu ci gis ak tawféex ak yokkute.
Macha Allah.
Ñu ñëw nag indi ko fii Sorano, te ñaan nan bu déwénee sax ñu yóbbu ko Grand Théâtre.
Ah, mën naa nekk de, bu la neexee.
Ndax noonu lay demee.
Stade.
Voilà.
Date bi le kañ la?
Mooy le 10 mai.
Le 10 mai. Le 10 mai mooy dimanche.
Dimanche.
Soobee Yàlla, maanaam ginnaaw suba. Dugg bi nu muy demee, par entrée la, da ngay woote par invitation wala?
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni fii laa koy wane pour nit ñi gis ko. Ndax Pape, ñii nga xamante ni ñooy tagg yonent bi alayhi salaam, dafa am cër bu rëy bu nu am fii ci Sénégal. Serigne Saliou Mbacke mu baax ma moom nga xamante ni moom laa dippee bis bii, da daan wax ni saa yoo leen toogee bis déggu leen xasida Serigne Touba yi, jàpp leen bis boobu kon laa duna di tukki. Kon loolu kenn mënu koo fay ci àddina.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Fan yii paase dañ maa invité benn télé. Ma toog fa. Xam nga boo amee xew-xew yu mel nii, ku la woo ne la sëñ bi dama laa mere wala nangam, da ngay tiit. Am ku ma woo ne ma sëñ bi, mu ne ma yow ku la mere laa. Ma ne ko sëñ bi ba jàmm la? Mu ne ma dama laa mere. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma yow ngaa woote sant Serigne Saliou, di ko defee Sorano. Ma dégg ñu naan da nga def ay carte barkeelu 400. Ma ne ko waaw. Mu ne ma damaa bëggoon ngir jëmmi Serigne Touba nga def ko 10,000.
Ndeysaan.
Ma daal di nag giifaat. Ma ne ko lu tax nga wax lool? Mu ne ma bari na ñoo xamante ni tey ñi ngi ci réew mi, kalimatu laa ilaha illallah bi ñu fiy tudd moo tax réew mi am jàmm. Te yow boo wootee foofu ñu fay jàng alxuraan à partir de 15 heures, di wàcce kaamil, Suñu paree def conférence yi ku mel ni sëñ Mamor Mbaye ak ki nga xamante ne mooy Saliou Samb. Suñu paree dugg ci njàngum xaside yi, muy El Hadj Cheikh Diop Mbaye ak Assa Samb ak Khadim Gueye.
Te ña nga boole kat ay kàngam lañu.
Waaw, bëgg leen tereel, waaw, bëgg leen tereel ci bis boobu rek.
Ay dof laa leen tudde. Cheikh Diop Mbaye dof la, sëñ Akassa dof la, ñoom daal ay dofi Serigne Touba lañu.
Bëgg leen tereel ci bis boobu moo tax sax ñu def ko ay carte barkeelu, luñ ci am delloo leen ko, joxaat leen ko addee Sëñ Tuubaa.
Incha allah, incha allah. Ndax am na numéro boo xamante ni buñ ci wootee peut-être teel a am ci carte barkeelu yi.
Waaw, moom lañ def muy 77 980 18 63. Bi ci des expresso la muy 70 451 50 10. Waaw, waaye gisuma nag maanaam képp koo xamante ni taalibe Sëñ Tuubaa nga nekk fii ci réew mi. Ah wallaay azim, seetaanoon ma ci nag, ndax sama nijaay Mbàkke yu fay ma jëwriñ Masaalikul Jinaan daf maa njëkk a woo ne ma ah loolu ngay def de, man maa ci njëkk a barkeelu.
Déedéet. Wallaay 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 wallaay.
Wallaay azim, Cheikh Amar noonu ba biig ci guddi Kader Ndiaye ne ma man li may barkeelu ci jëmmi Serigne Saliou Mbacke jox naa la bee maak.
Ñoom dañuy xëccoo Serigne Saliou bien mag.
Mu ne barki Serigne Touba Mbacke, billaay wallaay biig ci guddi la ma wax loolu.
Ah ah. De man ak Naar Diop ñu ngi waaj boobu ba tey.
Waaw, sa xarit démb mi ngi lay nuyu, muy
Dañoo bëgg a dem ren de.
Kan?
Man ak Naar Diop daal dañoo bëgg a dem ren.
sa xarit mi ngi lay nuyu.
Non mais xam nga Kader xaritu Mado la parce que yéen ñaar bokkoon ngeen classe.
Waaw.
Ndeysaan.
Li ma ko xamal lépp bu ñëwulee ma wax ko.
Ah non, bàyyi ko nag, kooku sama xarit la nag.
Dan ma cee seetaanul benn. Pako jóg seen caam ne ma damay dem kër Serigne Touba gi nekk Colobane, ndongo Serigne Saliou Mbacke yëpp jënd naa 300 carte barkeelu jox leen ko.
Ndeysaan ndeysaan.
Sa xarit démb Umu Kalsom Ndiaye maa ngi ko fekk Kole Fay fii ci këram, ñu ne ma bis boobu ñun ñu ngi koy waaj ak Alassane Mbaye nag nekk ku baax nag.
Kenn du leen ci gën ñoom dañu Alsaan.
Waxuma la dara, ma sekk ci am fondation Kër Rasoul, barki Seydina Mohamed ak Penda Dogo mii soxnaam ne ma fondation Kër Rasoul gépp ñun ñoo leen jëndal carte barkeelu ngir rasulillahi.
Waaw, xaritu El Hadj Man Mbaye Garmi. Waaw.
Sumbulu bàcc li sama jigéen nekkal waa Géejawaay ne ma képp ku nekk Géejawaay man maa leen jëndal carte barkeelu.
Ndeysaan.
Kon loolu dara fay ko. Ahmed ay dara tamit noonu, barki Serigne Touba ne ma sama mouvement Géejawaay laa bokk bi jëndal naa ñëpp carte barkeelu.
D'accord. Ndeysaan.
Sëñ Madoune Sey borom tawféex, damaa dem ba mujj gi sëñ góor a sëy ñëpp ñoo xamante ni ñooy woote ci wàllu diine, ku ko yëg da nga naan dama ci dugal sama loxo ngir rasulillahi, ndax loolu nga woote ñëpp nga ko defal.
Jeex na.
Barki Serigne Touba.
Kon événement baa ngoog ginnaaw ëllëg la 10 mai di journée xasaayid. Ñu ngi la ci gërëm bu baax, di ci woo nag taalibe yëpp ak képp koo xamante ni rek fonk nga lool Serigne Bamba ak njabootam. Ñu jàll ak El Hadj Man Mbaye Garmi ci fàttaliku comme ni ñu koy defee àjjuma bu jot. Tey jii nag dañuy ñëw ci ancien combattant yi. Tey bu ñu naan jàmbaar ñoom ñoo tax.
Lu xew ci réew mi ñoom la Baye Cheikh. Xanaa dañuy tàbbi rek ci élément bi su paree nu commentaire na biir.
Man Mamadou Niang laa tudd, nekk parachutiste béret rouge d'origine. Depuis 1955 56 laa am sama brevet parachutiste ci camp bu ñu naan BETAP, base école des troupes aéroportées à Pau. Pendant l'époque de Louis Faidherbe la ñu commencé xare, ànd nag ci xare yooyu ak ay chefu nit ku ñuul. Lu tax ñu ko doon def, c'était pour conquérir l'Ouest africain. Ñooñu ay soldaaru démb lañu dans les 1800. Ñu teg ci benn xare bu ñu naan 14 18, mooy bañ daan wax pour seet atay atu nit ñaata barigo nga am. Ca jamono jooja ba ñu naan barigo 15 la Sénégalais yi commencé xeex. Ñooña fu ñu leen yóbbu, dañ leen yóbbu lu ñu naan guerru 14 18. Guerre boobu lu mu doonoon moo doon entre Allemagne ak France. France yootu loxoy Afrique jël ko comme ndimbal, moo doon les forces noires. Et cette force noire là dafa am ay régiments, ay régiments dont les différents régiments de tirailleurs sénégalais. Dégg nga nag régiment de tirailleurs sénégalais, waaye du sénégalais rek, dafa nekkoon ñëpp ñoo xam ne Afrique de l'Ouest la ñu bokk, les Antilles et autres. C'est le régiment qui s'appelle régiment des tirailleurs sénégalais, mais le contenu c'était des races multiples. Ba ñu leen di yóbbu, xamuñu glace, xamuñu neige, xamuñu verglas.
Kooka nag boo fa woowee nit ku ñuul ca jamono jooja muy xare, neige bi wàcc a coono la. Waaye ñu wane jàmbaar tegoo xam ni dee moo leen gënal allemand bi teg tànk France ca jamono jooja. Bi ñuy jógee ci loolu, ci gàttal, ñu teg ci guerre bu ñu naan 39-45. Guerre boobu itam nu mu demee mooy Allemagne ak France. Allemand yi dañu àndoon ak italien yi, France ànd ak Angleterre, Amérique, la Russie, boole ci nag les Africains. Te dama lay yëgal ni nag jamono jooja soldaar bu ñuul lu mu yaakaar, lu mu gën a bëgg ci xolam mooy raaye français bi. Xam nga raaya mooy drapeau bi bleu, blanc, rouge, jaral na koo dee. Mais ba ñu jógee ci loola, ñu teg ci une guerre de libération bu ñu naan la guerre d'Indochine. C'est une colonie française, waaye bugg a jot boppam, ñu xare ak tubaab bi, nit ku ñuul yi ne fa, parce que ñoom c'est le drapeau national français qui les a amenés là-bas. Te dañ fa demoon pour raaya boobu ñu protéger ko, won ko ni nag ñun yaa tax ñu ñëw ba fii. Xare Indochine, xare Algérie. Algérie mooy ñu mujj def, mooy quatrième génération d'anciens combattants. Man Algérie laa bokk, maak samay nawle. Ñun quatrième génération la, ñun ñooy seen caat. Suñu tradition civisme la. Bu jëkk bu xare amee ci ñun fii, géwél bay jiitu ak ndëndëm. Bu jiitu ak ndëndëm di fëgg, di tëbb, di tëgg, waa ji xeex gën a am doole. Des fois géwél bay jëkk daanu ba CFC bi door a agsi. Noonu la daan demee. Lenn itam am na civisme, da ngay xam yaay kan, foo jógee, foo loo ne ak sa cosaan nu mu demee. Bu jëkk xale bu yëngatoo ci mbedd mi, ah, mag mu koy jot ci mbedd mi jàpp ci nopp bi ni ko bàyyi lii. Bu demee seen kër di jooy ni ko papa diw mooma jàppoon, ñu ne def na lu baax, parce que kooku ci yar bi la bokkoon.
El Hadj Mbaye Garmi, mag ñaangook ba noppi itam tey tombé na ak wax nañ ko sànq ca France, ñoom ñu ngi màggal jeexitalu deuxième guerre mondiale. Ah, 8 mai 1945 la woon, te ñoom ñii dañoo yàgg xeexal nasaraan yi.
Waaw, xam nga Pape Cheikh, tombé moo waral ay gaaf. Ma ca ndokkeel waa France yëpp, rawatina Abibatu Mbuub ma ca Paris, yaayu Cheikh yi, yaayu Fatima ak Aysatu. Waaye di wax ne Pape, jàmbaar yi bu ñu jógee seen réew di tàbbi ci beneen réew, seen ndam la. Ndamal réew mu ñu jóge la. Bi ma ci déggee léegi ñu ne sëñ Sidi Maxtaar àdduna ci, sëñ Abdoul Aziz Al Amin àdduna ci, dama xam ne ñooñu fa mag ña tegoon seen tànk fa la ñu teg seen tànk. Bu guerre masaana am, sëriñ yi ñoo njëkk a joxe seeni doom. Alaaji maa am na doom joo xam ne mi ngi def Soloni.
Sidi Ahmed.
Sidi Ahmed si.
Mooy taawam.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Soloni ca Italie.
Waaw.
Soloni ca Grèce.
Grèce, ah.
Waaw, ca Grèce.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah, Salonique, ok.
Salonique ca Grèce.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Fallou Fall.
Joxoon na juróom-ñaari doom.
Sëñ Fallou ma nga Salonique.
Ñu xare ji.
Ñu xare ji. Bu ñu suñu nattee mbir mi.
Salabaawa mu baax mi itam kenn ci maama mi xeex na Soloni.
Mais loolu mooy dëgg.
Madani Tall bi nga xam ne moom mooy premier africain bu dugg Saint-Cyr. Kooku mooy doomu Cheikh Ahmadou. Cheikh Ahmadou mooy doomu El Hadj Omar Tall. Kooku bi El Hadj Omar réeree ca Bandiagara, moom moo continuer xeex bi. Alburi fekk ko ca Dooso. Mu nelaw, Alburi jiite jàmbaar yi 2 at tëdd ca Dooso. Kooku mooy ca Dogondut si, fa ñuy wax Dogondut si.
D'accord.
Kon li ngay wax ne sëñ Sidi Maxtaar lii mu def nii, la mu waxoon ne lépp lu ne woon ca sëriñ bi mi ngi ci man, fàggu naa ko. Dañoo tegu ci yoon wi. Ndax ancien combattant yooyu ngay wax, le 8 mai boobu, ba ñuy signé armistice ba, xeex bi jeexul woon ci Russie. Loolu moom moo tax Russie 9 mai lañ koy célébrer. Ndax Staline daf ne def ngeen ko 8 mai waaye fekkewu ma ko, te man maa ngi tëj allemand yi fii. Waaye nag allemand yi fa ñuy nangoo mooy seen dëkk. Loolu moo tax ñu def délégation. Parce que le 7 mai sax lañ njëkk a def reddition bi. Ca Reims, ca France.
Déggal li.
Bi ñu ko defee le 7 mai. Bu ñu ko defee le 7 mai, ñoom ñu ne dañ koy def le 8, ndax le 8 la tax ñu koy signé waat. Mooy dañoo bëgg tubaab bi, allemand yi ne arrêté nañ guerre bi, waaye dañoo bëgg ñu signé capitulation. Ndax da ngaa am reddition, ne joxe naa samay ngàndaay. Capitulation mooy wàcce naa samay loxo, dootuma xeex. Russie nag ne leen comme ñun Stalingrad lañ tëj allemand yi, la dañuy ñëw ñu signé, waaye biir Allemagne. Waaw, Bi anglais yi di ñëw ak français yi sax, fekk na ñu signé, comme dafa jàlloon minuit, ñoom ñu def ko le 9. Moo tax Russie le 9 la ñuy célébrer. Léegi nag France def ko le 8. Valéry Giscard d'Estaing bi mu ñëwee ak général de Gaulle jiitu ko ci, ñu ne fàttali ab gàcceeg sa xarit day tax seen jubóo du mat. Ñu dindi célébration bi, dindi jour férié bi. François Mitterrand bi mu ñëwee moom, mun a déedéet, nañ indiwaat 8 mai bi. Moo tax li nga wax, ancien combattant yi, bu nu wàccul woon keroog, dana am problème. Waaye man li ma bëgg ñu fàttali ko ci 8 mai mooy lu ëpp 3000 ba 4000 algérien yi nga xam ne keroog ban jógee ne dañuy célébrer fin wu guerre bi, dañ leen a rey ci Algérie.
Ay mbay. Ay la xëy ay mbay.
Ndax ñi ngi célébrer, waaye ñun africains yi nañu célébrer ñi ci dee. Fin bi guerre bi jeex na, waaye keroog bi algériens yi jógee ne dañuy laaj seen indépendance, dañ leen fa fekk.
Rey leen.
Rey leen.
Oulala.
Am na ñu naan 20 000 morts, am na ñu naan 1300 et quelques morts. Donc nañu xam ne du rek armistice bi la ñuy signé, du rek guerre bee jeexoon, waaye keroog am na africains yu ñu rey ci Algérie parce que dañ bëggoon a jël seen indépendance. Man ñooñu tamit dama leen bëggoon delloo hommage tey ci bis bi. Boo tax ay anciens combattants yi dañ nekkoon Algérie aussi di xeex, nekkoon Vietnam di xeex, fu ne xeex nañ fa. Moo tax tubaab bi ku bëgg visa na la ko jox, ndax bu ñu demul woon keroog, Paris nëga ni Allemagne yi ña nga fay Allemagne yi ña nga fa di jaabante.
Sey li nga wax, docteur. Oh.
Ku bëgg visa te war ko am na la ko France jox, France dañ delloo ko lëre.
Mais Massamba, amaana tubaab bi déggul olof. Il faut nga expliquer en français.
Ce que je dis en français, c'est très simple.
Kay bay na bi.
Si les anciens combattants n'étaient pas allés au débarquement, si l'armée coloniale n'était pas entrée à partir du Maroc, aujourd'hui les Allemands seraient peut-être en train de marcher dans les rues de France. Donc qu'on interdise les visas aux Africains, qu'on les prenne pour des immigrés qui n'ont aucune place en France, c'est renier la participation de l'Afrique à la sauvegarde de la liberté de la France. La France nous doit une part de liberté qui doit fonder notre fraternité avec elle, et c'est sur la base d'une égalité respectueuse des peuples qu'on doit fonder cette relation avec la France. Nous ne sommes pas des esclaves de la France, nous ne sommes plus des sujets de la France, nous avons payé notre part de sang et notre part de guerre, et la France nous doit reconnaissance. C'est pourquoi on doit libérer les visas pour aller en France. Et ça, c'est le message que je tiens à donner à tous les Français qui pensent que l'Afrique n'est pas. L'Afrique est, c'est parce que l'Afrique est que la France est. Si l'Afrique n'avait pas été, la France n'aurait jamais été. Il faut que la France prenne ses responsabilités et célèbre l'Afrique et les Africains.
Man daal jébbalu naa rek man. Moom man jébbalu naa man.
Waaye Pape Cheikh, lii moom lu ko fay?
Man daal mbay jébbalu naa rek.
Gisuma lu ko fay mbay.
Voilà, man daal jébbalu naa rek waaw.
Macha allah.
Ŋaang naa waaye Mouhamed Ndiaye ŋaang na. Xool na docteur bari na.
Xanaa rek di la wax ne mais déglu ma, mais Baye Cheikh, wax bu jógee ci xol, ki koy déglu bu absenté wu rek, wax dëgg dëgg way wi wax wi des na.
Wallaahi.
Maa ngi lay wax dara nag, tubaarkàlla, di ci bégal nag waa Maroc. Ndax Maroc 4 avril passé na, mais barki Dembo Ndiaye ci la ñu feete 4 avril.
Bu Sénégal.
Loolu moo lay wax Massamba Sarr def ko, ànd ak jabaram ji Ayda Ka ak nag sama jigéen Ayda Wagi. Loolu moo lay wan ne Baye Cheikh, nit day bàyyi empreinte am ci réewam.
Wallaahi.
Nañu bàyyi xale yi te ñaanal leen yàlla.
Wallaahi wallaahi.
Ñu dem ca front ba. Suñu fa jógee muy seen way ci wayu réew mi. Ndax dëgg-dëgg fa ñuy tàbbi sax day dëkk boo xam ne bii dafa yàgg ak Sénégal.
Ak Sénégal, Arabie Saoudite.
Ak muy Arabie Saoudite, rawatina Burxaan mi nga xam ne bu Sénégal yi masaan ñëw daan ñii maa leen di teeru. Teeru moo teew, moo daan teeru Gaynde Fatma. Moo daan teeru Alaaji Abdoul Aziz. Jox leen cër bu mat sëkk. Ba daal dëkk yi jaxasoo.
Macha Allah.
Kon daal dëgg-dëgg nanu bàyyi rek te ñaanal leen yàlla. Ñu dem jëli ndam indi ko. Te jàmm rek moo ciy mujj.
Incha Allah. Incha Allah.
Gar mi sama yoon nekku ci wur wa.
Jàmm rek moo ciy mujj.
Incha Allah. Waaw, sama yoon nekku ci wóoru.
Ay du yem ci bopp borom.
Dëgg la.
Nee naa la màggat ma ba mu tëddee ci néeg ba, si ndax di xeex ak jaan ca puju néeg ba.
Di nelaw. Waaw. Waaw.
Si ndax wàcc ne ko dimbale ma, atte ma ci jaan. Xam nga lu ko màggat ma wax? Sama yoon newu ci. Si ndax génn ne fas dimbale ma, fas ne ko sama yoon newu ci.
Waaw.
Mu ne nag dimbale ma, nag ne ko sama yoon newu ci. Ñu yéegaat di xeex. Gis nga ba ñuy xeex bi si ndax ne put dafa daanu ci ànd bi, ànd bi lakk lal bi, lal bi rey meer bi.
Oh, ay du yam ci bopp borom.
Ñu jël fas di ko yëg, war ko di yëgale ba fas dee ci yoon wa.
Waaw.
Oh.
Gan ña ban ñëwee nag mi ne woon sama yoon newu ci, moom lañu reeree keroog.
Dëgg la.
Ndax bu ay rëyatut, ay du yem ci bopp borom. Lu nit mën a atte ji na ko atte, fu mën a sotee na sote.
Wallahi. Mbay daal wallaay jërëjëf kay.
Jërëjëf Massamba Gueye. Waaye loolu fort, loolu mun ma ca teg dara.
Wallahi ñu ngi nuyu nag Mam Fanta Malika, jot nañu bataaxalam. Mam Fanta Malika ñu ngi koy ziar bu baax. Fàttewuñu Aïda Kira Mbeng, ñu ngi koy nuyu bu baax. Fàttewuñu soxna Abi Diouf mu soxna Mam Bousso Mbacké mu Serigne Modou Bousso Dieng. Ñoom nag ñu ngi nekk ca centre de santé bu Touba Xayra. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñu ngi Àndandoo ak ñun ci suba gi ci Télévision Futurs Médias. Jërëjëf El Hadj Mbaye Garmi mu nekkoon fàttaliku tey nag ñu jagleeloon ko sunu ancien combattant yi, docteur Massamba Gueye ñëwaat ci lu am solo par rapport ak bis bi nga xamee ni bisu fàttaliku la pour dëkk yu mag yi ña ngay bànneexoo ko feetu, waaye suñuy maam ya ñuy def jar na respect bu ñu war a gën a yokk pour ñun ñi nga xamee ni ñoo dëkkee ci dëkk yu mel ni Sénégal. Ki ñu fekk si léegi ma nga toogee na le di Alioune Badara Ndiaye. Alioune Badara Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, kontaan tey ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Yaa ngi waajal bis bu am solo, àddina nga koy pare, waaye defe naa dina am nooy nuyoo ndax ñaare aada la ci Yeewu Leen bi àjjuma yi jàkkaarloog oustaz Pape Hann ci Sira, waaye comme Pape Hann nga tugal, nu ñu daan tuddee tugal géej, voilà ma nga géej.
Géej nañu bis nag mbay, ndax bu fekkee ne da doon tafsir gi def na ko ba pare na ñëw.
Wallaay na ñëw.
Waaw, mu benn problème.
Ñu bàyyi la nga nuyoo Alioune Badara Ndiaye.
La ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah La ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Mis nay dox maak am lu koy woo ndekki kéwal mooy woo Seyduna Muhammad. Mis nay dox maak am lu koy woo am lu koy woo am lu koy woo am lu koy woo ndekki kéwal mooy woo kéwal mooy woo Seyduna Muhammad Kéwal gaa nga naan ko Musa man mii dan maa jàpp yow te soo ma tekkiwul man Musa damay dee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad ma nga naan ko yow kan moo la fi yeew.
Ndeysaan.
Kéwal gaa nga naan ko barki démb yow dama jur ay doom yi ndaw ñeent bàyyi leen ca kër ga tëdd tëdd xiif bëgg maa rey may génn di doxant lu ma leen nàmpalee nu jàpp ma ay soo ma tekkiwul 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 Musa damay dee. Seydina Muhammad ma nga naan ko su ma la tekkee ni nga dee su ma naan ko waaw waaw dama leen di nàmpali waaye man mii di laa des.
Eh.
Seydina Muhammad moom ci maanu gaag ca tabay jaag tekki kéwél gi kéwél gaa ngay daw di dem ca doom ya.
Ndeysaan.
Seydina Muhammad jël buum ban yeewee woon kéwél gi yeew ko ci tàmmu cànkoñ bi kéwél gay daw di dem ca doom ya di jooy.
Wallaay.
Kéwél gi yegg na ca doom ya dégg leen na muy waxeek doomam ya ma nga naan leen lekk leen te naan leen tey ji ngeen may mujjee gis.
Ci kéwél.
Doom yaa nga naan ko yaay boo ooyoo bàyyi boo yoo yaay foo nekkoon suba ba léegi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Ndeysaan. Macha allah, loolu defe naa neex na. Balaa nga ñu defaraatal leneen li ngay pare, dama bëggoon ñu wax ci tuuti. Maa nga woonaa li ñu ko ci écran bi, bu ko defee suñu xarit yi mën koo pare di événement bu am solo, ndax mën nga cee ñëw tuuti.
Waaw, mën naa ci ñëw. Cheikh, ginnaaw bu nu siyaare Sëriñ Cheikh Moutar mu yàgg fi la tóor di siyaare Sëriñ Abo mu baraka mu fi nekkal Sëriñ Fallou.
Amin.
Dañuy ziar bu baax Cheikh Abdou Karim Mbacke Sëriñ Fallou Raza Karim Ibnul Karim fa ismo ko Abdul Karim wa Raza Karim Abdul Karim. Mu koy ziar bu baax lii lépp mooma ñun duñ ci dara ay taaliba yu ñu digal lan rek dem leen def nangam ñu koy def ci coobareem ndax laata ñuy def lii sax dem nañ ba laaj ko ci ndigal mun a def leen ko.
Macha allah.
Moo tax ñu anteeg Télé Futurs Médias ñu ngi siyaar képp ku ñu seetaan ci àdduna bi. Di siyaar nag Guinée gi ma jógee barki démb waa Conakry yi nga xam ne dama leen waaw damaa jàng Conakry maa ngi doon jàng fi ñuy wax Kaalum wala nuñ fa laa doon jàngee.
Da nga jàngi woon ba Conakry, déggal li ah soriwul ak labe.
Waaw déedéet ak Île des Casa yooyu yëpp sorewul. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Ay bàyyi ma.
Di wax ni bis bi le 8 mai la muy tey jii Pape Cheikh. Di ci sant nag def ko nii di parfait di sant Serigne Touba nag di delloo njukkal Alaaji Fallu waaye nag di sant baax si Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu ku tax nga gën koo gënul ah jaamu ko
Borom makaarima la jaamu ko, jaamu ko. Lu tax nga war koo jaamu?
dalaa defal la jomb sang la.
Sang la. Ah.
Xam nga fekk la ci gétt gi suqle ci nga nekk ak say morom gënoo leen judd gënoo leen dara daxoo leen waaye ndax Way wi dañ ciy tax, waaye ñu nu dàq way fuuf ñoo fi nekk. Waaye bu nu suqee ci biir ni nu mel ñu def leen ko, kooku fu mu toog war na ko.
Teg ci yow teg ci bi ngay nekk tout tànk ba tey yaa ngi ci.
Man Pape Cheikh, bis bii mooy huitième édition. Banlieue ba laa ko tàmbalee, Guédiawaye. Li may wax ni maawa mi ngi ak archive yi. TFM di ma ci fekk, di ma ci fekk, di ma ci fekk. Bii mooy huitième édition bi. Ma indi ko Sorano.
Macha Allah.
Danoo màgg ak moom. Nekk xale, nekk banlieue bi, di def lii, di def lii ba màgg ak moom.
Guddi gi tey nan lay demee?
Guddi gi ni muy demee mooy, fi mu nekk nii wàcce nañ 57 kaamil.
Eh waay.
Def ko addi Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah.
Guddi gi 19h30 lañ def mise en place. Waaye 20 heures la spectacle bi di tàmbali.
20 heures pile.
20 heures. Waaye dama bëgg a lancer benn message.
Demal, demal.
Acoustique Zikru la, xam naa ne mosoo ko dégg.
Déedéet.
Tey lay xew.
Acoustique Zikru la, maanaam dafay am guitare, c'est ça?
Tey flip sax la koy am.
Ah.
Wax ma la flip, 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 ñun sunu flip yi ñun.
Flip traversé.
Waaw. Da koy am. Dama bëgg tey spectacle bu nit bës gis bu soobee Yàlla.
Mooy flûte. Bokkul ak toxoro.
Mooy toxoro.
Toxoro, ah. Waaw, nee ma toxoro ma dégg. Ah, El Hadj. Waaw.
Da koy am tey.
Ok, d'accord.
Pare na, yaa pare, yaa tout.
Ah. Waaw. Sikar de boo àndeek toxoro xaw ma fu ñu jëm.
Tey xam nga nuy mel.
Ah.
Dana mel ni ngóor ba mu jaayee mbaam yi na noppeelu dem.
Cey ngóor. Léegi balaa nga ñuy defaraatal leneen, dañuy jàll nag ci xam ak xamale ak docteur Massamba Gueye, ndax lépp nag ci la wax naa ko sàkk ca fajar ba ma jékki, parce que yenn saa yi nag ma kontaan lool ci émission bi ba yooxu nag. Waaw. Tey dañuy dem ci ay baat yoo xamante ni bu ci nekk Mao da nga ma koy jox benn par benn, ñu xool ndax noonu la ñu koy bindee ci écran bi, ndax yorew ma ko ci sama bagage yi ma jàkkaar lool. Ñu dem ci léegi baat bu njëkk baa ngi, docteur Massamba Gueye, gàmmoo.
Bii la commencé.
Waaw, gàmmoo laa commencé tey. Bind naa
Yow loo bëggoon a wax nii bi nga ko bindee? Mbind mi moom rafet na, jaar na yoon.
Mbind mi rafet na.
Baat bi it am na ci wolof.
Waaw.
Waaye comme yow dégg da ngay dégg rek di bind.
Waaw.
Léegi lii yow loo jàpp ne mooy lii?
Ah, xanaa gàmmu de laa bëggoon wax.
Gàmmu nga bëggoon a wax.
Donc gàmmu googu ma bëggoon wax, buñ ko le fait de le faire am gàmmoo la.
Déedéet, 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 déedéet. Li nga bind nii am na.
Tey daanu naa de bay.
De xam nga lu ma neex nag. Mbind mi nii la.
D'accord.
Waaye gàmmoo mooy li dox ci diggante joolaa bi ak séeréer bi ak pël bi. Ku ne sa gàmmu morom nga, dañuy gàmmoo. Dañuy ay gàmmoo, loolu mooy gàmmoo. Gàmmoo mooy li dox ci diggante waaso yi.
D'accord.
Kal mooy li dox ci diggante sant yi. Waaw, bu dee jaw, man ak Mado, jaw ak géey ay kal lañ.
Ah.
Waaye bu dee nag tëgg bi ak pël bi, ay dañuy gàmmoo. Gàmmoo lañu. Bu dee joolaa bi ak séeréer bi gàmmoo lañu.
D'accord.
Bii am na. Bu dee nag li cheikh bi bëgg a def Sorano, loolu da ngay dindi o bi nga def ci u. Muy gàmmu.
Ah.
Xam nga gaa la, ñaari a la. Waaye comme dafa am ñetti consonne, doo mën a teg ñaari a, bind bi day ñaaw.
D'accord.
Léegi accent bi mooy remplacer beneen a bi, nga ne gaa mu. Lii la ñuy def mawlud.
Ndax dina bokk itam ak sama gàmmu?
Déedéet, sa da nga naan sama gàmmo.
Ah, sama gàmmo.
Sama gàmmo. Sama gàmmu mooy tànt bi ma tànt ñu fay tagg ku tedd ki, njool Màkka.
Ah.
Loolu mooy sama gàmmu gi.
Ah.
Waaye sama gàmmoo nag mooy ki nga xam ne dañuy tooñante ndax ci waaso. Ñu ne dañuy jaawale gàmmu ak gàmmoo.
Ah. Kon yàgg nañ ciy def ay faute.
Mu ngoog.
Ba ci Yuusu sax def na ci faute. Donc naan na nga def gàmmu.
Gàmmoo la.
Ah, Yuusu nañ ko may 2 sur 10 rek.
Gàmmoo la. Kan Youssou man?
Youssou Ndour.
Non, naa ko may 20 sur 20 ndax mu mën leen a jox 18 yi.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, njiit dañ koy jox lu doy ndax day séddale.
Ñu jël 18. Waaw tey.
Xam nga foofu nag Massamba, mag ñi dañu rafetoon xalaat. Bu joolaa bi dëkkee ak séeréer bi te ñu bëgg jàmm rek am seen diggante, dañuy indi loolu instauré ko seen biir ba kenn du war sa morom. Mooy gàmmoo boobu. Nga xam ne ku ci nekk day jox sa morom cër, damay ne pël bi ak tëgg bi.
Ah. D'accord.
Kenn du war sa morom.
Ba tey ci baat yi docteur Massamba Gueye, bind naa jàpp.
Jàpp.
Jël naa jël a bi def ci ak accent ak ñaari p.
Waaw, jàpp.
Jàpp, waaw.
Ñaari pële de, kii dafa juum ci bind bi de.
Ah, dama waaw ko.
Ah, beneen A bi na ko dindi def ko pë. Ndax am nga, waaw, A bu amee accent day nekk A bu gudd.
Waaw, man ñaari p.
Nga am jaa pë, ñaari pë la.
Ah.
Dafa juum def ñaari A kii bi ngay bind pap.
D'accord. Dafa gëlëm ci fajar gi.
Waaw.
Dafa gëlëm.
Léegi nag ji la, ji mun bële da nga koy boole A bu gudd. Mooy A bi am accent bi nga teg ñaari pë.
D'accord. Ok.
Ngay jàpp.
Ah.
Jàpp.
Loolu lu mu lay jox?
Jàpp li may jox mooy nga jël sa loxo téye ci nit mbaa ngay waaj a julli jëlum ndox.
Ba tey ñoo bokk ni ñu koy bindee ñaari baat yooyu.
Ñaar yëpp ñoo bokk nu koy bu dee da ngay jàpp ngir julli, da ngay bind ji ak benn a bu am accent ak ñaari p.
D'accord.
Bu fekkee da ngaa jàpp nit ndax jikkoom, nii nga koy bindee. Bu dee da ngaa jàpp ci dara, boo jàppee ci mbay it nii nga koy bindee.
D'accord. D'accord.
Waaw.
Jàppal ci mbay. Dama am sama papa mu tudd Mbay, ma am beneen papa bu tudd Tete. Léegi doom ji ne ma jàppal ci mbay, ma foog ni daf may xas ndax sa li sama papa tudd Mbay, mu ne ma jàppal ci mbay, ma ne ko jàppal ci Tete.
Mbay
Xanaa du maa ko tontu nekk mooy jàppal ci mbay bi ci
Déedéet, déedéet, déet ba déet déet, mënoon nga ko wax leneen. Bu mu ne la jàppal ci mbay, nga ne ko na ma sa bàyyi teete ba ci mbay.
Ah waaga.
Waaye dégg lii waay.
Waaw, ay seet ñu dem.
Dëgg la de. Alors bi ci topp ci baat yi, jàkka.
Waaw kay,
Nii laa ko bindee, docteur,
bii de moom mat na sëkk. La nga juumoon yëpp jubbanti nga ko.
ndax ni ma bindee jàkka nii.
Waaw, ndax da nga ne jàkka mooy fa ngay jullee juróomi waxtu te doo fa jullee ajjuma.
Ah ah d'accord.
Waaw, juma moom ngay jullee ajjuma, waaye jàkka moom kenn du fa jullee ajjuma.
Ah d'accord.
Moom jàkka nii lañ koy bindee, jàkka ñaari kaala ak benn a bu am accent.
D'accord. Ba tey ci mbiru jàkka ak julli, ma bëggoon a bind tiim.
Waaw, nii la ñuy tiimee.
Tiim.
Waaw, boo amul ndox ne ci ay xat-xat, boo da ngay tiim ngir nga julli. Ñaari i la tiim, boo defee benn i rek tim la.
Tiim, d'accord.
Tim boo defee ñaari i nag muy tiim.
Ah.
Sëriñ bi waa ji dañoo ñëw, ñaari taalibe yi di xuloo. Kenn ki ne ko man de damaa bëgg a tiim julli, kenn ki ne ko damaa bëgg a jàpp julli. Léegi bu ci gën? Mu ne leen bi nga tiim, li nga tiim ak li nga jàpp, loo ci moom?
Bi nga jàpp xanaa.
Mu ne kon dee leen jàpp soog a julli.
Dëgg la.
Moo gën a wóor de, moo gën a wóor de mbay.
Moo gën a wóor de.
Kon résumé bi mooy tiim nga bind tey ak jàpp,
Jërëjëf docteur. Tiim, jàpp, jàkk, jàkka, gàmmu ak gàmmoo.
jàkka, gàmm ak gàmmoo.
Te bu ci nekk am na njëriñ.
Baax na, waa baax.
Boo ko doon tënk ñoom ñëpp, lu muy joxe?
Boo ko doon tënk daal, da nga naan ah moytul di tiim, ndax jàpp dafa gën a wóor, ndax li nga tiim moomoo ko, li nga jàpp yaa ko moom.
Wóor.
Bul na jàkk ci jàkka ji, del jàpp te fa tey jàpp ci jàkka ji, del jàpp tey jàpp ci jàkka ji, waaye jàppal ci jàkka ji te bu fa dem yow dong, bu ko wutal bisu gàmmu, dafa ànd ak say gàmmoo. Boo ko defee rek am baat yëpp ci biir.
Te jàmm gën ci gàmmoo.
Jàmm gën ci gàmmu.
Ok, jërëjëf docteur Massamba Gueye. 10 heures jot na nag, laataa ñuy dem ci li des ci programme bi, dañuy dem nag ci revue de presse bi ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Mahmoud, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape.
Noo xëyee tey? Gis naa la nga ŋaang di xool docteur.
Sant si Yàlla bu baax. Non, li mu wax a garaaw.
Doy na waar de. Ah
Docteur, mais xam nga docteur bi muy jàngale temps primaire, yére bi mu sol, bu yegsee craie bu mel noonu lay binde.
Da ngay wax rek, maanaam day assorti créé.
Ñu bëri xamuñu craie bu mel noonu, bu solee yére bu la, craie bu la lay binde.
Am na ku ma jëlul.
Léegi de assorti yi ci col bi la koy def.
Waaw, non, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba ci daal yeeg yëpp. El Hadj Garmi, maa ngi lay delloo ziar.
Siyaar naa la. Moom lu ma mett.
Toj mu ne ko toj nga làmbi keroog.
Ah, biir na de mbay.
Ah.
Keroog de mbay. Baye Cheikh damaa dàpp ak moom. Baye Cheikh mu ne ma da nga dóor marto.
Ngañ Jaañ am na lu mu laaj garmi.
Waaw.
Ngañ Jaañ ne ko xaaral ma wax ko. Garmi ne ko lok ko.
Ah, yaa ngi koy dégg.
Boo déggoon ni dee naa keroog rek yaa ma rey.
Dégg nga woo kon.
Wallaahi.
Mais Garmi,
Lok ko.
Waaw.
dégg am nañu studio mobile kër ga.
Ah ah, c'est important.
Waaw. Xam nga ni télé bi amee régie,
Oui.
Waaw.
RFM am na régie boppam.
Macha allah.
Waaw, loolu nag sant Yàlla la.
Ah, kooku
Macha allah.
Vraiment sant Yàlla.
moom dañuy gën a
Yi joxe xibaar rek nga fi nekkee. Loo yëg mu siiw Mahmoud.
Mbay.
Ma ba mag la nga dem gaaw.
Ay ca kon maa ngi lay nuyu Bessel Madeleine.
Maa ngi lay fay.
Fay nañ la.
Ah, war na may ginnaaw de lu xew, Pape.
Ah déet, ginnaaw nga la war a war.
Ah, moom day noonu lay def. Bëri ji ko.
Ay ca ñu dem kon.
Jërë ngeen jëf.
Pape, dañuy door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci jamono ji nga xamante ne ji ñoo ngi laam-laamee ne ndax Sénégal dafay yónni ay sol, dafay yóbbu ay soldats ca Màkka am déet. Ñi ngi ciy waxtaan, am na amul, kañ lay doon. En tout cas Observateur moom xëy na leen yóbbu ba ñu yegg ba noppi sax tegal leen ci plan de guerre. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi ak ni mu doxale, mooy soldats yi nga xamante ne ji war nañoo dem ca Màkka, ni la fas yéene tëdd. Dana am ñaari groupe yoo xamante ne ji dañ leen di xaaj. Groupe bi Alpha lay tudd, ba ca des Bravo. Yamu ci, ndax dana am beneen groupe boo xamante ne jiit ay appui la, ña ci des ay soutien. En tout cas daal, li ñu Observateur wax ci jëlee ko ci ñoo xamante ne ji ci l'armée bi la ñu nekk, moo di am na sax ay réservistes ñoo xamante ne ji ba ñu retraité ci armée yàgg na, def na 5 at, gën koo yàgg. Dañ leen di dellu soit boole leen ci mission bi, ndax ñooñu dañu war di bokk ci mission, ndax am nañu expérience. Beneen bi topp mooy comme retraité nañu, amuñu dara lu ñuy perte. Ñoom nag nee nañu daal coow li ndax danañ dem wala du dem, soldats yi loolu intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy nañu leen jox ay soldats yoo xamante ne ji li ñuy xaar ci ñoom dinañ ko matal. Maître Omar Youm mi nga xam ne mooy porte-parole gouvernement bi, mi ngi ci Observateur, moom waxtaan na fa Waxtaan wu yaa séq ko ak gars yi moom ba tey ci Observateur. Maître Omar Youm moom mooy wax ana kon lan moo tax Sénégal bëgg a yóbbu ay soldaaram ca diwaanu Màkka ak fan la ko teg. Loolu lépp moom maître dellu si na ci. Beneen maître ci Populaire mu di El Hadji Diouf. Maître El Hadji Diouf mi ngi noonu démb janoon ak taskatu xabaar yi, mais Pape amul lu mu yàqul gars yi nga xamante ne ji ñoo ngi ŋàññi soldats yi ñu bëgg a yóbbu ca Màkka. Maître El Hadji Diouf nee na loolee ñu koy wax ay malade politique lañ yoo xam ne indi coup d'état ci réewu Sénégal moo leen tax a jóg. Dafa ñaaw sax ñu koy wax. Maître El Hadji Diouf yamu ca, ndax wax na lu aju ci diggante Parti socialiste ak LD. Nee na waa Parti socialiste ay escroc la ñu. Maître El Hadji Diouf yamu ca, nee na waa LD Macky Sall da leen a war a dàq ci gouvernement bi. Yamu ca ne mandat jiitu leen wax na ci, en tout cas du dara loo xamante ne ji Maître El Hadji Diouf bàyyi na ko ginnaaw. Quotidien ñu dellu si waat ci li ñu doon waxtaane sànq, mu di soldat yi nga xam ne war nañu leen a yóbbu ca Màkka. Moom Yemen la bind, kon ñu waxee ko noonu. Yéenekaay bi nañu kilifa diine yi ci réew mi, muy këri diine yi ci Sénégal, kilifa yëpp ànd nañ ci ak président Macky Sall. Mi ngi ko boole ak photo Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ak Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ñu séq Macky Sall. Li mu bëgg a foofu mooy ànd nañu ci. Même moom Macky Sall le témoigné nee nañu ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy waa FMI ak waa Banque mondiale daar nañu ko, ndax nañu Sénégal ci wàllu koom jéego yi ñu ko doon séentu ni mu daan def daf cee dellu gannaaw. Bokk na ci salaire yi nga xam ne li muy fay ëpp na, bokk na ci indemnité yi nga xamante ne ji kenn xamul kan mooy jot indemnité, te lu mu liggéey ci wàllu ndàmpaay la koy yemale. Sud Quotidien moom it dellu siwaat ci moom li la ñëwee ci xëtam mu njëkk, mu di Banque mondiale ak FMI ñoo ngi joxar bi Sénégal baaramu tuuma di ko laaj mu xoolaat ay mbiram. Laas nañu benn mission boo xamante ne ji FMI indi woon na ko fii ci Sénégal. Li ñu wax moo di ñoom waa laas daal am na ay failles yoo xamante ne ji ñi ngi koy def te teguwul ci yoon. Leneen loolu it mission bi gis na ko mooy jàngalekat yi doon grève ngir bëgg indemnité de logement di ndàmpaayil dëkkuwaay ñu yamale ko ñëpp tolloole. Mission FMI fii ci Sénégal loole la gis. Ñu gis Walfadjri xët mu njëkk ma moom def na taxaw seetlu wala mi ngi noonu ci takkadeer muy policier ak gendarme yi nga xamante ne dañ leen di tudd ci ay léexóor ay tooxi doona, rey nañ nit, faat nañ nit, def nañ ni. Yéen kaay bi lam ci seetlu mooy bu ñu leen jàppee danañ leen tëj ngir defal njabootuk ñu ñu lor, mais ab diir la ñu ci teg ñi ñu génne leen. Noonu la ko journal bi xëy bindee, mi nga ak silence on libère. Xam nga jeu de mots la, bokkut ak silence on délibère. Direct Info dikk directement ci lu doy waar, benn ministre boo xamante ne ji Pape dafa yëg ne Macky Sall ngi ci kaw, mu dem ba Casamance wuti fa benn sëriñ ngir mën a génn ci mball gi. Observateur laay jeexale, nañ fa delluwaat. Wala mi ngi noonu ci suufa suuf, benn waay boo xamante ne ji Lansana Wagé la tudd, 58 ans la am, 58 at. Waa ji day yëngu ci njaayum dorog, mais Pape li tax njaayum dorogam gën a doy waar mooy ci jàkka ji lay livré.
Jërëjëf Mouhamed, fekk nga ñu ree ko ba pare. Ñu ngi lay gërëm. Xanaa ñu bàyyi la nga daw rek àggali liggéey bi, te bàyyil loo yëg ci télé beeg rajo bi mu siiw, bàyyil directeur yi di joxe information yi. Non mais franchement yow ah ku doy waar nga, mais ñu ngi lay gërëm bu baax. Revue de presse bi di ngeen amaat replay bi ci suñu chaîne YouTube ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ñu ngi lay gërëm itam Alioune Badara. Xanaa fàttaliwaat leen rek ni événement bi nga xamante ne ñoo ngi koy préparé ëllëg ca Grand Théâtre ak Daara J Family. Regardez li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy préparé ci wàllu répétition ak ñoom seen. Démb rek Fada Freddy ak Ndongo ñoom ñoo nekkoon invité yeewu leen. Alors tey nag laataa moom la ñuy tëjee yeewu leen bi, comme ça ngeen mën koo préparé. Ñu ngi lay gërëm bu baax Mado, ba mardi bu soobee yàlla.
Incha Allah mardi.
El Hadj Mbaye Garmi, ñu ngi lay gërëm dina jox rendez-vous suba ci ngoon 5 heures ci Télévision Futurs Médias, ndax ndaanaan moom boo ca ñëwul rek téléspectateurs yi boycotté télé bi.
Waaw, mais foog nga dox sama diggante nag ak Doudou Sa ak Doudou Sow.
Waaw.
Sinon dinaa boycotté.
Non non.
Waaye maa ngi lay wax ne sa xarit Zeynabou Gueye Ndate ca Paris nee na kontaan na lool ci émission bi waat Astou Fall ak Ousseynou Abikan Diallo. Nee daal ñu ngi sant depuis France. Su heure bi jot, ndax tey seen fête la.
Wallaahi.
Nee daal fête gi daal li ko couleur mooy daal dëgg-dëgg yeewu leen.
Ok.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm, wasalaam.
Ok, ak njabootu ajaratu Abi Baba Tandjine ñëpp Tandjine, ñoom itam ñu ngi leen di gërëm bu baax. Jërëjëf El Hadj Mbaye Garmi. Docteur Massamba Gueye, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax. Jot ameewul waaye àjjuma bu jot nga ñëw rek jàppale ñu. Ñu bëree ngi yónnee ay message ah ci li nga wax, surtout léegi nii par rapport ak tey ak bis beeg sunu ancien combattant yi. Rama bu Fun City, ñoom ñu ngi denc xale yi di leen jàppale bu baax ci salle boobu. Xam naa dinaa ci ñëw fileeg ay bis ak madame Diallo, moom tam ñu ngi koy ndokkeel. Ñoom ñëpp ñu ngi réagir par rapport ak kaddu yi nga xamante ni wax nga ko. Ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur.
Waaw, merci, maa ngi lay gërëm di nuyu aussi élèves yi nga xam ne dañ daje Sénégal ñun ñëpp bis na tey, muy tous les clubs de philosophie, d'art et de littérature, Reza Club, parce que ñi ngi wax ne école bi yàqu na, mais élèves yi ñi ngi gën a góorgóorlu.
Quand même.
Waaw, ñi ngi fii pour 3 jours, ñoo ñëpp daje fii pour def ay conférences, gën a préparer seen examen yi. Léegi nag, comme dañu wax ñëpp nañ jàpp ci année scolaire bi pour mu jeex, moi je dis à tout le monde, je suis disponible.
Aujourd'hui à faire une série de grandes conférences sur les œuvres littéraires pour les élèves de troisième et de terminale. Mais nañ xool naka lañ koy organiser, que ce soit ak yow, ak TFM ou avec l'association des profs de français. Mais je suis disponible, je me mets à la disposition de l'État du Sénégal et du système éducatif pour ñu def des séries de conférences, jàppale ko élèves yi, incha Allah.
Très bien. Incha Allah. Jërëjëf docteur Massamba Gueye, ñu ngi lay gërëm itam Bessel.
Merci beaucoup Pape Cheikh, jaajëfal la.
Merci.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Nga nuyu ñu waa Marlodj. Ayca Alioune Badara, yow la ñuy jeexalee tey yeewu leen bi. Yeewu leen dina dellu si bu soobee Yàlla lundi bu 6h45 jotee ci suba. Ñu leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Gërëm équipe bi yëpp, maa aussi c'est ko jiite woon tey jii ci suba gi. Ñu ngi lay gërëm bu baax Alioune Badara Ndiaye. Kon rendez-vous tey ci guddi ca Théâtre National Daniel Sorano, dina nekk acoustique Zikrula.
Zikrula. Di ci nuyu baax nag Malick Gakou.
Alaaji Malick Gakou.
Alaaji Malick Gakou ak Umu provoque sama doom baay.
Umu provocation yàlla Kumba Fall Ndiaye gawlo bi ci
Suñu ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay.
Très bien, nit ku baax.
Jàpp na ci bu baax ak Géejawaay.
doomu ndeyu Kole Faye.
Youssou Ndour xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Jeex na.
Foofu laa yem.
Jeex na. Ñu ci profité Waa kay, ak waa kër sëñ Xabaat Mbàkke mu sëñ Fallou.
ak Bàcc Diop commerçant.
Moom itam ñoom ñëpp nga àndandoo ak ñun.
Ñoom ñëpp.
Ajaratu Awa Diop suñu yaay ak soxna Adama Mbàkke sa tub galas jatu lay taalibe sëriñ Fallou, gaa yëpp ñu ngi seet.
Di gërëm bu baax nag sëñ Abdou Karim Mbàkke Falilou, maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Wallaahi.
Dugg bi nag amul fay.
Amul fay.
Déedéet.
Ku ñëw rek dugg.
Ku ñëw dugg la, ñëw def lu rafet, ñëw.
Sañse.
Ñu way yonent bi, way sëñ Touba, way Cheikh Ibra, way sëñ Abdou Karim Mbàkke, sëñ Fallou. Daal di Sénégal daal di jëm kanam.
Jeex na.
Di gërëm baax nag Amadou Mbaye Garmi. Wax dëgg Yàlla moom kuy jàppale jànkat yi la.
Macha Allah.
Moom ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko fanu gudd ak wér gi.
Macha Allah.
Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Pape, bég nañ lool.
Kon ba ci kanam.
Waaw, kon ba ci kanam.
Incha Allah.
Jërëjëf Pape.
Mbokk yi, maa ngi ñëwaat léegi nii pour permanence.
Yàgg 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 dina daani ci géew kenn du ko jam naani dinaa la sama gaañaangi doomu Afrika mbëllëkaani yàgg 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 dina daani ci géew kenn du ko jam naani.
Mu doon dëgg xam sa bopp gën africain wala ki nga doon dëgg dëgg xam sa bopp gën wala ki nga doon. Oh, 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 africain et fier de ce que nous sommes. Oh, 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 africain et fier de ce que nous sommes. Oh, oh, oh. Fier d'être africain, je suis. Donc je suis, mais ça serait trop souffle ma pour que je puisse lever le défi. Dans mon porter le flambeau, ne peut pas mettre en lambeau. Pour mes carreaux, il faut minimum une armée. Et à ton prof de soir, raconte des histoires. La plus grande des civilisations des néants. Afrique a inspiré le monde avec ses symboles de ses signes. Tant les pharaons, tu ne crois pas, vas-y, demande à elle.
Jaara seen diwlin 100% soja sans cholestérol moo leen doon may seen émission Yeewu Leen.
Jaarama jaara.